Alhamdulillah.
Yal na Yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. Yàlla def ñu di jaamam yam tànn, jaamam yam gërëm, jaam yam toppul dara, jaam yam yërmandeem jiitu ci ñoom mbugalam.
Ne moom it moitié séeréer la, ndax xam nga moom sant séeréer la, kon war nañu mën a jëflante daal, macha Allah.
Macha Allah. Alors tey jii, maanaam ni ñu jëlee pouvoir bi, ndax yow mbetteel la ci yow am déet? Ak itam jéego yi nga xam ne man jéego sax laa koy tuddee, moom la Amadou Ba def malgré li xew yépp.
Waaw, bette na, ndax bu dee dañuy analyser, mën nañu ne Pastef amoon na 42 %, Amadou am 32 %. Kon loolu li mu doon annoncé mooy deuxième tour. Mais li mujj xew ba changé loolu mooy bi nga xamee ne président Ablaye Wade daf ci dugal kàddoom ne ñoom lay kiyel, moom moo indi différence boobu. Ndax moom am na déjà lu mat 22, 24 députés, donc am na ay voix, assez de voix pour mën a def la différence. Loolu moo tax deuxième tour amul, mais ñëpp ñu doon seentu deuxième tour. Waaw, mais tam deuxième tour boobu terewul Pastef ak i alliés waroon nañ ko mën a gagner. Donc ñun duñ ci wax lu mooy li nga xam ne moom la peuple sénégalais def te Yàlla jëkk koo def, lu mooy loolu ñu rafetlu ko, bégee ko, ndokkeel ci waa Sénégal.
D'accord. Ci niñ ko waxee, am na niñ ko waxee woon ba ñuy jëm ci élection yi, am ñu jàpp ne bipolarisation lañ ci nemmeeku, maanaam ki lee di candidat bi nekk ci pouvoir di Amadou Ba wala ak it candidat bi nga xam ne moo fare opposition di Bassirou Diomaye Faye. Wante ndax da nga bokk gis-gis ak ñenn ñi gis ne ba ci sax ay àndandoo Amadou Ba ne le président Macky Sall moo jàppalewul candidat am, moo taxit mu am score bi mu am ba Diomaye daal di koy dóor ci premier tour?
Yaakaar naa ne su fekkee ne dañuy wax wax boo xam ne daal amul benn mala honnêteté wala nga bañ lu neex kenn wala lu kii kenn, mooy ñi nga xam ne ñoo gañe, ñoom la nit ñi gën a xam ci réew mi. Amul benn bu booy taxaw tey ci Sénégal wala fi Sénégal la nekk bitim réew mu ne la xamul ñi nga xam ne ñoom la peuple bi fal. Te peuple bi ñun xam nañ naka jekk ne majoritairement xamuñu candidat wu Benno, ndax xëy na ci ay bureau la yem, liggéey yim doon am amul woon temps dugg ci réew mi, du koo xam ne biir réew mi ràññee nañ ko trop. Waaw, man sax ca samay pronostic yu njëkk doon naa wax ne doon na ma étonné que mu weesu 25 %. Waaw, te it xam nga laajoon ngeen ma sax ba ma ne man doon naa ko soutenir ba wax ca barki démb, waaye après loolu dama ko dakkal parce que damaa xam ku nar a am majorité ne muy doxee ak fa muy dem ak ñi muy waxal te waxul ak ñooña. Mooy ñi nga xam ne xam nga réew mi ñaar rek la am, ñi nga xam ne dañ lay fal directement ak ñi nga xam ne dañ lay fal indirectement. Loolu rek la.
Fal indirectement.
Waa, indirectement mooy kilifa goo xam ne bu àndee ak yow, njabootam danañ ànd ak yow. Moo xam njaboot ga ci biir kër ga la, waaye am na ñoo xam ne seen njaboot réew mi yëpp la. Waaw, te ñooñu gisuma daal ko toj foofa.
Ndax mën nañu wax ne loolu it bokk na ci li expliquer score bi nga xam ne moom la ñu am, ndax ñi nga xam ne mooy waa coalition Diomaye président, daanaka foyer religieux yépp ñoom lañ raflé?
Waaw, mais xam nga benn sëriñ, benn foyer religieux deful déclaration ni ne bëgguma ngeen def ak diw wala bëgg naa ngeen def ak diw. Neutralité boobu moo justifié loolu, ndax foyer religieux yi moom bu ñu waxee dana am jeeyital. Waaw.
Comment?
Foyer religieux yi, te loolu ci du Sénégal rek, ci réew yëpp la. Boo demee France, ki fa gënoon a populaire moo doon kii Ricard, waaye comme moom protestant la, église catholique bi nanguñ protestant jiite France, mais dañ ko wax ñoom seen biir église yi rek.
Mu xam ne kenn du ko woteel. Loolu yàgg du Sénégal rek. Boo demee tey évangéliste yi États-Unis, ñoom ils sont déjà 50 millions sur 150 millions de votants. Ku ñu àndal rek déjà am nga boo ci doolee dara jàll. Loolu du Sénégal rek. C'est-à-dire que influence foyer religieux yi, c'est une réalité réelle, ce n'est pas une fiction, du théâtre, du leneen. Waaw, li koy wane, suñu premier ministre bi, danaa ko defal benn minute de silence, ñu jàng ci, jàng ko ci Fatiha de Muhammad Ibnu Abdullahi Jonn, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Bu tey moom mi ngi nekk premier ministre, waaye fuñ koy yóbbu? Touba lañ koy yóbbu. Lu tax duñ ko yóbbu fu yene fu ay mbokkam tëdd, wala Dakar gi, wala feneen? Nit ñi fa nga xam ne fa lañu mujj, fa lañ mujj ñu yóbbu leen foofa, seen xel a ngi ci. Kazalika Kaolack, kazalika Tiwaawan. C'est que sëriñ si moom seen noppi jàmm la, waaye ku ñu wax contre la. Ah, loolu gis nañ fi même président Macky bi mu ñëwee commencé naan ay citoyen lañ naan, waaye dem na ba loolu yëpp mu weddi ko ci ay jëf, ba xaabaabal ci sax raw ñi nga xam ne ñoo ko jiitoon ci loolu. Fii moom bu amee benn constante sociopolitique mooy les foyers religieux. Te ku jotee ak ñoom doo mottali mandat ak koo mën a doon. Déedéet, jotee ak ñoom mottali mandat, ñaar yooyu mënta am, benn rek nga ciy def.
Bon, fi kenn mënu ko jiite te jëflante woo ak ñoom.
Mais c'est une réalité sociopolitique. Xam nga réalité sociopolitique, ñoom lu ñu wax ak ñaari nit, ñetti nit, dépendre ci ñoom. Sénégal boo ci jëlee ñi dépendre ci foyer religieux yi, mais dafay frôler les 90 % de la population.
Mais jëflante bi nga xam ne tey ku jiite réew war nga ko def ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di kilifa diine yi, est-ce que jëflante bi warul am maanaam limite, am foo xam ne fa la ñu yem? Li tax ma wax loolu mooy, par exemple tey jii, tey nit jiite réew, tey Bassirou Diomaye mi jiite réew mi tey seq ak yow jàmm, yow mi nga xam ne kilifa diine nga, mu ngeen seq jàmm di jëflante. Alors tey mu am loo xam ne bëgg na ko tëral, mu leer ko ne lii luy arranger population bi la, wala itam kenn ko takk ci yow def loo xam ne nii yoon dafa war a def liggéeyam, mais mu xool ci yow ba loolu defu ko. Est-ce que yooyu aussi waruñ ko xool? Parce que day tax la ñu bëgg, maanaam li nga xam ne moom la nit ñëpp di wax ci réew mi mooy nañu fexe ba yemale ñëpp. Est-ce que loolu itam mënuñu am fu ñuy yeb ba nga xam ne yu mel noonu duñ ko mën a gàllankoor?
Xanaa da ngay fàtte ni foyer religieux yi leen tax a jóg mooy jub ak juble.
Dëgg la.
Ñoom invité wu ñu ne ñun ku sàcc na ñëw ñu làq ko, ku yàq, ku rey nit, ku déedéet. Ñoom siraatal mustaqim lañu oote, mooy yoonu njub. Kon nag ñooñu seen problème du nekk est-ce que diw tooñ na, ñu def ko luñ ko war a tooñ, ni luñ ko war a def. Man mii di wax ak yow day, sama doom ji moo jur bu am amoon tey, bu tooñoon tey, doo ma ci dégg jamais. Bañ naa ko ba sama doom bi dama ne ku ci ne bala ngaa génn kër gi, bu dee chauffeur la yóbbu, na ko wóor ne oto bi léppam réglé na, am na assurance, am na visite technique, am na lépp lu mu war a am, ki koy dawal am na permis mu door a dem. Mais man mosuma intervenir, du ma intervenir. Sëriñ si duñu intervenir, ruus nañ ko sax. Waaw, waxuma nag ne léeg-léeg ñu intervenir koo xam ne xamuñu la yëfee làmboo. Xëy na dañ ñëw rek ne la alors bi tey mooy président, war nga wax ci moom, dañ ma booleeg moom, li ñu wax yëpp du dëgg. Yow nga gëm loola ne ko diw de ku baax la. Waaye amul kenn koy faral sàcc de sàcc na waaye bàyyi leen ko ci këru diine yi, amul, déedéet, amul. Te man samay mbokk lañ, du ma gëjee ak ñoom. 2 fan yu ne danaa wax ak kilifa diine yi fi ëpp kulu tarixa.
Mais kon est-ce que jotul tey ji ma bu nit ñëwee ci yow ne la: "Ah, man de bi tey laa jotal, mi ngi ma bëgg a sànq, dañ maa jaxase ak moom"? Est-ce que jotul yow balaa ngay woo bi tey nga saytu moom loolu mu wax ndax lu am la am déet? Parce que bu fekkee ne dalaa wax rek nga tëb.
Mais ma dul egg foofu sax. Damay la ku deful dara, duñ ko def dara. Loolu rek laa lay wax ak koo mën a doon. Dégg la mooy la même doom ji ma jur, bu ñëwee wax ma loola, dama na koy demal wuy ji. Liñ lay wooyee yaa ko def, man defuma ko. Boo ko defoon man la ñu oo, c'est tout.
Waaw, loolu dëgg la.
Te man buñ ma wooyee ma wuy ji, c'est tout, c'est pas difficile. Normalement personne n'est au-dessus de la loi.
Maanaam foyer religieux yi wala sëriñ yi bañ a doon loo xamante ne bii ñenn ci ay basiwaay politique sax dañ fay dem di daw làqu, parce que exemple yu ni mel dañ ko daan gis ku ci mel
Dañ ko naxee seen bopp rek. Waaye ku fa daw làqu it, Ko fa daw laa koy ñu jëlee la fa. Boo xam ne commissariat police ngi nii, gendarmerie ngi nii. Te amul benn sëriñ bu naan commissaire bi bul def lii la wax, bul def lii yoon wax, kenn du ko wax, kenn du ko wax.
Kenn du ko wax.
Même bu doon yaa jur commissaire bi sax doo ko wax.